Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Rewmi Quotidien ne daanaka lu yës benn at moo dox suñu diggante ak élection présidentielle 2019 ci réew bu Sénégal. Loolu tax na ba yéen kay bi ne président Macky Sall daanaka li ko tere nelaw jamono ji dëgg-dëgg mooy naka la mën a def dëgg-dëgg ba bu ñu yegsee si élection yi duñu am deuxième tour, ci premier tour rek mu jël raw gàddu gi ba mën a bokk ci histoire Sénégal. Bu ko defee bu noppee ci ñaareelu mandat boobule mu mën a joxe léegi ba histoire bu Sénégal mën koo bind. Wuuteeg lool la François Hollande, njiitu réew bu France, moom defoon am benn mandat dong joxe léegi. Gannaaw lu yës benn at suñu diggante élection présidentielle, président Macky Sall ci boppam daanaka mi ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la farak ci wàllu politique, ndax xam na ne dëgg-dëgg faw mu jël ay matukaayam ba daa dara xew ngir am ndam ci premier tour bi. Loolu le mën a antu. Assane Samb ci Rewmi Quotidien, président Macky Sall ci boppam xam na ni xel ne na Benno Bokk Yaakaar amoon ci taxawaay ak ci dayo ak Sénégal ak nañ ko wegee woon jamono ji amatul. Moo tax it moom président Macky Sall mi ngi ciy jël ay matukaayam, ndax li ko yedd moom président Macky Sall dëgg-dëgg mooy élection législative yu 2017 ak résultat yi ci tukkee. Jamono ji lu jëm ci parti mag yi mu ànd ak daanaka ay jafe-jafe yu mag a mag la ñuy jànkonteel. Bokk na ci AFP bu Moustapha Niasse, PS bu Ousmane Tanor Dieng, Ligue démocratique Mamadou Ndoye mi ci tekk ndombal tànkam, gini cabinet PIT tamit kazalik parti bi nga xam ne bi moom daanaka kenn xamagul nan la ci nar a taxawee dëgg-dëgg. Rewmi Quotidien ne mooy Parti démocratique sénégalais. Parti démocratique sénégalais, yéen cabinet bu ñu mooy ab arbitre lay nekkee ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, ndax fi ñu toll ni amagul ab leader bu mag boo xam ne bii mën naa indil ay jafe-jafe président Macky Sall, ndax bu dee maître Abdoulaye Wade ay atam maytu ko mu def yenn yi, bu dee Karim Meïssa Wade moom ab candidature am dara leer gu ci, ndax fi ñu toll ni gàddaay loon nañu ko ba dem na ca diwaan bu Qatar. Ñi nga xam ne ñi ñoom daanaka fi ñu toll ñi ngi diirante mbagg dëgg-dëgg ci Manko Taxawu Sénégal. Le Quotidien mooy Idrissa Seck njiital parti Rewmi ak Malick Gakou njiital Grand Parti, ñoom ñaar ñu ñuul. Yéen cabinet kan dëgg-dëgg lay coalition Manko Taxawu Sénégal di tànn ngir mu jiite? Yéen cabinet liir bu daal mooy Manko Taxawu Sénégal mi ngi ci yoonu tas li tas tasar ba noppi ñu bëgg ci indi saafara. La Tribune mooy Parti socialiste. Parti socialiste ginnaaw 70 at yoo xam ne am na ko, Ousmane Tanor Dieng ci boppam daanaka fi ñu toll guddee bëccëg moom itam mi ngi dox ak waxtaan ci ñi nga xam ne ñoom ñoom mere ci Parti socialiste ngir ñoom ñëpp ñu ñëw bootuwaat ci Parti socialiste ba Parti socialiste ama dëgg-dëgg doole ji nga xam ne ji askan wi ñi ngi ko doon xaaree. Aminata Mbengue Ndiaye jiite soxna yi Parti socialiste jàpp ne fi ñu toll ni moom Parti socialiste lam doon séntu dëgg-dëgg ci Benno Bokk Yaakaar amu ko. Moo tax it moom Aminata Mbengue Ndiaye ne Parti socialiste gisul dëgg-dëgg boppam ci ànd bi mu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñoo xam ne ñoom itam gisuñ seen bopp dëgg-dëgg ci dialogue de concertation yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ñeel wàllu politique beeg dialogue beeg processus électoral bi, mooy yenn ci parti yoo xam ne ñoom nee nañu daanaka fi ñu toll ni li leen réerale dëgg-dëgg mooy lu jëm ci parti yi nga xam ne dañ leen di parrainé ngir fexe ba parti politique yi ñu wàññi ko ci réew bu Sénégal. Lu jëm ci wàllu woowu, Seydou Nourou Ba bi ñu dénk waxtaan yooyu ci ni cabinet danañu wéyale waxtaan ngir fexe ba lu jëm ci jafe-jafe boobu lay ñu mën ci am ak déggoo. Avocat yu Khalifa Sall ñoom déggoo nañu ñoom ñëpp ci seen biir ne dañuy porter plainte état bu Sénégal ca cour de justice bu CEDEAO. Libération yu ne kay ne fi ñu toll nii kay avocat yu Khalifa Sall ci boppam jàpp nañ ne dañuy jalgati dëgg-dëgg ak yelleefu meeru Ndakaaru Khalifa Sall. Loolu tax na ci boppam ay avocat di sàkku ci état bu Sénégal mu jox leen 50 milliards yoo xam ni ndàmpaay lay doon. 30 fan ci weeru janvier bi ci boppam CEDEAO dana addu ci mbirum Khalifa Sall. Leneen loo xam ne moom itam ay dossier la ci réewu Sénégal nga xam ne ba fi ñu toll ni yoon waxagu ci dara lu leer. Walf Quotidien xëy na ci tey ne dossier yu bëree bëri yoo xam ne daanaka mi nga sandamtalu, ndax fi ñu toll ni yoon yiyu ci yàbbiwu ci te li ni mel. Yéen cabinet bu ci amee ak tagga tembe kenn waral ko lu may procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye. Wàllu tàggat yaram, yéen cabinet di Stade ne Ismaïla Sarr ci boppam daanaka 5 weer moo ko desee ngir dëgg-dëgg nag mu wane boppam ci ren ci Ligue 1 bi nga xam ne bii maa ngi fay football ngir lu jëm ci Coupe du monde 2018 mu mën ci am taxawaay, askan wi yëpp mën ko bàyyi xel. Li Réew mi Quotidien xëy bàyyi xel tey jëlee mooy lu jëm ci candidature Ansoumana Dione moom njiital ASAMS. Ci yéen bi di Rewmi Quotidien, élection présidentielle 2019 candidat la te candidature bi ni mel la muy laaj dëgg-dëgg mooy ne bu fekkee ne président Macky Sall ñàkk na nguur gi, lu jëm ci mandat boobu mu jëlee ci 7 at indi ko ci 5 at, bu boobaa fan lay mujj? Yéen cabinet laaj bi ni mel Ansoumana Dione samp na ko te laaj boo xam ne bi bu am solo la.